Jërëjëf mbokk yi ami internet Zarak Vision, mbokk yi maa leen di nuyu, di leen bëggee, di leen kontaanee. Fallou Tall la, comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Mbokk yi, tey ñu ngi secteur u Dame Junior. Dame Junior, xam nga ne mbër la boo xam ne phénomène la bu génn ci làmb. Démb bisu la 13 def na exploit digganteem ak Ama bu Yaraax. Mbokk yi, moo daanoon yile baaba, moo ñëwaat daan Ama bu Yaraax. Tey ñu ngi fii nga xam ne moom mooy secteur am, mais dañu bëgg a waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di ay supporteru Dame Junior wala di ay gaayanu Dame Junior. Balaa Dame di ñëw, Dame, xaaral ma dugg waxtaan ak gars yi balaa ngay egsi, ñu waxtaan ak ñoom. Gaynde, bëgg naa la.
Lépp jaamu.
Nga xam mbég mi bàyyi.
Tawfeex.
Lépp jàmm.
Nice.
Mais mët.
Mu daa yàq rek ñu dem. Ba yàqul baaxul.
Mais mët fu mu nekkoon la gars yi di laaj.
La ko booy. La ko booy rek.
Fu mët nekkoon yow?
La ko booy.
Yaa ma gën a xam. Mu dañ si ruq bi rek. Waaw, yaa ma gën a xam, di liggéey liggéeyam, di def lu ko war. Billaahi, booy bi xam nga rek jàppale la amul, barki yàlla. Mais du amoon jàppale du demee noonu. Billaahi wallaahi.
Mais mu doon mbër boo xam ne dafa génn nekk phénomène, lan la?
Waaw, mët xam nga rek même yàlla sunu borom la quoi. Waaw, lii du hasard xëy na nu mu demee. Barki yàlla, booy bi dafa amul jàppale te waa géej waay buñ ko jàppalee, barki yàlla am mbër. Waaw, ñun mët xam nañ ko. Wóor na yàlla, ñun dañoo juddoo si kanamam, màgg yaroo si kanamam, màggee si kanamam. Ñun jaaxaluñu, barki yàlla nañ koo xam.
Lan ngeen di wax gars yi ay adversaire?
Ay adversaire lu lay wax bëriwul, ku si mel ni Zos. Waaw, ak booy Zos mel ni Zos bu ñu jëlee Zos grandeur. Waaw, ñoo waxoon na duñ bëre mag quoi, mais saa nañ see toll nag. Waaw, dafa jot nga may ñu chance quoi, yaa ma gën a xam. Waaw, ñu ràccaat ko moom naaj ak yaa ma gën a xam, def lu ñu daan def rek.
À part Zos.
Ah waaw, bu dul Zos dañ Siteu bu Ngor jël, Siteu bu Ngor mooy loolu combat la. Boo yooyu noonu xam nga dañu ne si laam di lappi lappi rek, mais ku si daam jàpp cappa lappa kalaapa ceepa cepp njër.
Nga ne
Pinjër bu la fekkee da lay rey.
Nee naa la xoolal.
Lenn laay lancé, benn message laay lancé waa Waay wax dëgg fa yàlla gaan, yéen ñi nga xam ne yéen autorité Guédiawaye, ñu leen ngeen jàppale seen i doom, seen i mbër, te yàlla tax.
Muy lan?
Gaa dañuy am combat gaan, wóor na yàlla seen i business la ñuy jëlaat du ko def si làmb ji pour booy ndey mun a dem stade. Daam ñii la am, booy yi nii ak ñun ñoo jëkkëri suñuy fukki dërëm ak suñuy 100 francs mala sam waay lu waaye am jàppale ko si. Bu ñu jàppalee, barke maam Seera Fall, roi des arènes day ñëw fii Guédiawaye fii. Lu leer la, am nañ, dañoo am mbëri, am compétence yi, am lépp. Xoolal ko mel ni balañ mam bala dafa ñàkk, ñu ngi koy encouragé nag di ko wax ni lamb noonu la ko waa. Waaw, am ak ñàkk moom mooy am ko waa, ñu ngi koy encouragé waale, yaa ma gën a xam.
Te yàlla xañ na ko, suba mun na koo may.
Noonu la demee nag.
Loo wax yow?
Ah, man li may wax mooy gars yi dañoo réeree mbir mët rek. Gars yi dañoo réeree mbir mët rek, billaa walaay, comme que kii nu mu waxee rek, ñun Dame dañoo juddoo ndoog moom, yaroo ndoog moom, magandoo moom, xam nga lépp lañ koo gis si Dame. Kon gars yi suñ fi nekkee am Dame di nekk di weje, ñun dañuy kontaan bég.
Tiitoo woon leen ci Ama bu Yaraax.
Duñ mus a tiit.
Gars yi ne tànk yi.
Kii Seydina Muhammad, suñu amoon Modou Lo, ñun supporteru Dame, ñun ñu xam Dame, duñ mus a tiit suñu àdduna, ndax xam nañ mët bu yàgga yàgga yàgg. Mët bañ koy xam lu tuuti lañ, lu ndaw, ba suñuy rakk ñëwaat toppaat si. Waay yow gaan, ñun xam nañ mët gars yi ko réeree mbir rek ñooy wax lu leen neex, mais su lee bët booy si arène bi nii waay daf leen ndànk rek, barke Serigne Touba Mbacké gaan ah.
Loo wax yow?
Auzubillah, bisimilah, jërëjëfe Serigne Touba. Waaye nuyu naa leen de yéen ñëpp, di jërëjëfe daam nag, ndam li yàlla na ko jig baay mu doon jiglaayam. Waaw, jërëjëf Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mara moom dañ koy ñaanal rek ci kanam rek. Waaw, ndax lu ne si moom feeñagul sax, gars yi gisaguñu dara. Loolu noonu ma gis noonu démb, loolu du dara. Ñun daam bañ koy topp mbapat laa, gars yi di ko firil jam naa ko boo koy daan ñu lay def lu bon. Xoolal muy jéngu tër teg bakkanam kooku noonu, xoolal saa su nekk laa la wax ne yàlla na ko yàlla defal jàmm rek. Waaw, ini roi des arènes fii Guédiawaye, ñun nag kenn lañu soxla si mbëri fu mu toll nii. Te yoon lañuy ut si moom la, te ñoo ko mun, te buñ ko jàppee fos lañ koy def. Muy Zos Wala Siteu bu Ngor.
wala Siteu bu Ngor moom.
Siteu bu boo leen bañee ñu jëli Lac Rose, ñun ñoo bokk secteur, ñu jëli.
Bu ñu bañee.
Bu ñu bañee ñu jëli Lac Rose. Tee ko ba mu nee ñàpp. Lac ba safatul de. Te jamono yi muy saf xam na kuy Moda laa la wax nii.
Suñ bisu làmb suñ bisu làmb dafa jot.
jamono yi
Instant bi daa war ñu làmb, barki Seydina mu xam.
Mot yow. Alam tamala ay ñooy yow. Alam caq bi di feere yow. Ay
Noonu la demee rek.
Su ma amee lu may wax quoi si Dame laay wax, ndax maa moom ñoo bokk écurie, ñooy àndi entraîne di def lépp. Su ma amee leen lu may wax, Mame Balla laay wax ak Dame Junior. Di wax Dame na yokk entraînement rek, ñu ngi si ginnaawam. Mame Balla nag suñu grand la quoi, moom mu ngi si écurie, mu ngi ñuy jàppale naas. Di ko ñaanal yàlla fay ko xolam, di ko wax gaan mu toog as tànk yi rek. Waaw, beneen yoon mooy dàq quoi. Waaw, mooy loolu.
Billaahi. Nee naa mere rek joxal booy ndaw ñoo xam moom. Nee naa yaa xam tee toog. Nee naa yaa xam tee toog. Bu la taxee toog si signal loo yor du nga ko kuusoo. Barki alxuraanu karim, ñun daam dañu tàpp tuxu.
Waaw, jëlal suñu yaay booy. Mère bee ngi. Billaahi booy nii xam nga rek mooy loolu, jëlal suñu yaay booy jox ko micro mu wax ak moom. Barki yàlla.
Yaa booy la
Xanaa daam yàlla defal ko ndam. Barki maam Cheikh Rafal, xale bu yaru la. Nit ñi nag bu ñuy ut xaalis, yow utal doomu aadama yi, ndax mbooloo mi ma am fii démb, xaalis mayu ko ko, doomu aadama yi rek moo ko may. Yal na ko yàlla lafal cat. Barki maam Cheikh Rafal. Sama xale yi tamit yal na leen yàlla lafal cat, lafal leen saytaane, yàlla bàyyi leen fii si sunu kanam. Barki Cheikh Ibra, barki wasalaam.
Day sembere rek. Billaahi.
Voilà seul.
Billaahi waxal si Dame waaw waaw
Maa ngi di leen nuyu di leen siyaar. Moda ñoom dañ ko xamul.
waaw billaahi
Barki Serigne Touba Mbacke laa la.
Yow mi nga xam wax ñu ko.
Bi mu nekk tout tànk. Boo ko demee laaj ko kan mooy Bokar mu wax la. Jamonoy mbapat dama ko topp mbapat mu jël saako ceeb asek naa ay ponkal barki Alxuraan xam ñoo xam moo leen ñoo ko doole fuuf mu leen daan xëy na ñoom dañ ko comprendreul mais buñ comprendre kuy mët wallahi azim daal dañ ko fiy bàyyi mais daa dépassé booy yi. Barki Alxuraan kam jamonoy Liss Ndiago ak Ada Fass la woon mais maanaam affaire dafa jot ñu jox ko ay moromam.
Non lamba demee noonu rek.
Maanaam instant bi lamb moo demee noonu sax muy tëb ay lii di daw warul toog sax di laaj kenn mais lamb dafa jot Zos may ko sens wala Siteu bu Ngor
Xalu xeli wa kaas. Noonu la demee nag.
bu ko nekkee ñun dañoo bañ nañu Lac Rose may sens.
Ah nan ñu jox ñoo ñu cobala ba galaa ba cee leen ba capin jër.
Amul sax amul xalaat barke
Waaw wala
Capala ba galaa ba cee.
ba capin jër su leen ba capi rabin jër rek bi jër bi feexee da leen di rey. Fi góor ko yugaan ne.
Yugaan laa la wax nii.
Bilaa wallaay góor ko yugaan.
Géejawaay bi la géejawaay bi la barke Alxuraan géejawaay bi la amul problème daw seul ma daa rek kese.
Fi inda la xaate yi la inda la xaate yi. Targal leen ni polom yee nekk nii polom yi polom yi ñoo nekk nii polom yi.
Waaw mais gaan bëgg naa le.
Delloo na la ñu lay fay.
Mais zone bu la nga laale GFC.
Géejawaay bi.
Équipe bu mag
Géejawaay bi la.
waaw.
Géejawaay bi ñëpp ci bokk.
Ah
Ñu instant yi mënoo ñu xàmmee. Mënoo xam ndax man maa nekk man wala kii moo nekk nii. Géejawaay bi la, benn deret bi la.
drapeau bi la.
Waaw, daam nag ñun xam nga mooy lépp, mooy loolu noonu. Ñëpp xamante nañ quoi. Borom baax la, xam na fu muy teg tànkam, mën na lu muy def. Moom du wutal boppam adversaire rek. Gars yi ña ngi ko jox moom ñu mu war a bëreel.
Ok.
Instant yi lépp leer na. Amaana waxoon na ko. Mun boo amul doole mënoo bëre, amoo xam-xam doo ñu daan. Te noonu la demee, daan nañ ko. Xanaa déggul son bi. Gëm nañ ne ñun, gëm nañ ne Ama mi du ñu daanel, doo ñu daan. Amoo xam sa yow ba nga naan dang ñuy daan. Ama doo ñu mës a daan.
Gars ñoo leen nii waa ñu asiko.
Yow mënoo bëre, amoo xam-xam, xamoo doole, xamoo noo ñuy daane, nga ne yow dang ñuy daan. Ama doo ñu mës a daan. Te gëm nañ ne ñun, gëm nañ ne Ama mi ñun dañ koy daan. Dañ koy daan moom mi sax ba mu juutu moom di jooy. Ama doo ñu mës a daan. Non, nañ doon ñu moom waaye gaan wala bokk.
Mais jo loolu Omar Pène oh sama xel dem na ci Omar Pène.
Ama kese. Su yooyu xoolal pak yi. Lendemain pak bi la xaw ma samedi pak bi. La waaye Yaraax ñëpp invité nañ leen, nañ ñëw fii nii ñu changé.
Fan la?
Waaye terrain rarvé fii nii Guédiawaye fii terrain rarvé ñëpp xam nañ ko. Waaw, nañ ñëw ñu jàppale mbër, jàppale waale yeneen mbër yi. Affaire yi neex, ñoo xam ne suñu victoire dafa neex, dañ koy célébrer.
Say invité ñan la?
Tout le monde. Ak mbër yu bëgg a bëre ak daam yëpp nañ ñëw. Mbër yu bëgg a bëre ak daam yëpp nañ ñëw quoi. Tout le monde ñëpp xaj nañ si quoi, waa Kër Massar surtout waa Kër Massar.
Jaajëf.
Ñu amuñ seen fay.
Bëgg naa ci yow.
Bëggay daam.
Jaajëf.
Ndi yaay Ama bu Yaraax nag, Ama bu Yaraax dafaru waatal, jàmbaar nga, champion nga, mais da ngaa daje yow nag ku la mun, dafaru waatal rek, ay ndamañ ci kanam. Waaw, nga góorgóorlu bu baax a baax, champion nga de, champion nga, bul xaddi mukk nag. Waaw, nga góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax baax. Mais daam tamit leen lay ñaan autorité yi ñu jàppale daam. War na Serigne Touba, da ngeen war a jàppale daam. Daam amul ku ko jàppale baay. Ñun ñii baay ñooy génnee suñuy 100 suñuy 200 di xaar combat, saa bu génnee baay ñu génnee. Baay nañ dimbali daam ci oto yeeg ci ticket yeeg ci lépp, nañ ko jàppale.
Ñun dañoo amul daam, dañuy sonn. Daam rek lañuy topp.
Jaajëf.
Billaay amul xalaat. Ñu daam lay am, moom moo suñu yaakaar ba keroog ñuy dee.
Ñun daam rek lañuy topp te wala talaaba ceebu ceeb njër.
Ama bu Yaraax.
Waaw ayca jaajëf gaay, noonu la demee. Jaajëf gaay jo, noonu la demee woon. Am nañ mbégte ak kontante bu baax a baax a baax. Ambiance la, secteur u Dame Junior la, mais wax naa leen ko, Dame Junior phénomène la, mbër la boo xam ne gars yi xamuñu ko, mais ku xam Dame Junior depuis mbapat di nga xam ne Dame Junior li muy bëre nii Maanaam des na. Dame Junior li mu war a bëre lu ci bari génneegu ko ci arène bi. Gars yi ko umpale nag moo tax, mais ñi ko xam xam nañ ko bu baax. Na gën a góorgóorlu. Dame, li ma lay wax man Fallou Tall mooy gën a la yokk say entraînement, gën a la sérieux, gën a la sérieux, parce que lamb jox na la bopp en ce moment. Lamb da nga ci war a am xaalis, Dame Junior. Lamb da nga ci war a am kër. Lamb da nga ci war a tukki. Lamb da nga ci war a am lu ne. Xamal li la lamb jox nga delloo ko ko. Gën a la yokk say entraînement. Boo mënee génn, dama lay wax nga génn dem tukki, liggéeyaat, gën a yokk doole ji. Lamb am nga ci cër. Yàlla na la yàlla jàppale, yàlla na yàlla eggali sa yoon. Saf nga lamb, mën nga bëree, mën nga tuus, li lamb di laaj mi ngi ci yow. Am nañ mbégte ak kontaante ci gars yi doon suivre yëpp. Wax naa leen la Fallou Tall la moom moo koy yëngal. Bëggee gars yi ayca, noonu la demee sama gars yi yëngal.
Bi la de góor du fa góor.
La góor du fa góor ñaa ci coqari ñaa bu kenn yàqal kenn.